Benn télé buy wax ci Sénégal lu dul barab bii moo la jur. Kon àjjuma ju tedd ji ci barab bu tedd bii, waaye ay jëmm yu tedd yoo xam ne nit mënu leen a dépassé loo benn minute boo xam ne ay caaxaan la ñoo fi teew. Su ma waxee bi ma ñëwee gis Oustaz Hady Niass rek, ci laa xam ne Macky Sall nag jéggi na dayoo, ndax Oustaz Hady Niass de su doon loo xam ne day daaneel nguur, wala loo xam ne day xeex opposition, wala mu doon loo xam ne caaxaan wala bakkan moo tax mu jóg, buñ ko wootee Walfadjri tamit du ngeen ko fi gis. Te mi ngi nii taxaw ci ginnaaw mbooloo mi. Cheikh Niass tamit jàpp naa ne xam-xam bu mu waxee am na ko, am na xam-xam bu mu waxee, am na télé bu mu waxee, am nay micro. Waaye depuis mu donn way juróom wa Cheikh Sidi Mouhamadou Lamine Niass ba léegi gisoo leen ko mu am benn micro bu mu yor di am lu muy wax. Li muy liggéey lépp daf koy liggéey ci suuf, waaye tey jii mi ngi nii taxaw ci ginnaaw mbooloo mi. Loolu nag lan lay wane mooy lii du problème politique, waaye problème la boo xam ne problème mu humanité la. Damay xalaat Serigne Sidi Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne ma nga ca Touba, nga xam ne man bi ñuy xale ba nëgë ni liñ dégg mooy du seetaan benn télé bu dul Walfadjri. Kooku boo coupé ab signalam mu toog une semaine gisul Walfadjri, yaa ngi koy tooñ wala tooñoo ko. Te jàpp naa ne nooñu ñu tooñe nag sëñ Sidi Abdou Lahad noonu la tooñe mboolem peuple Sénégal, parce que peuple Sénégal Walfadjri mooy seen télé. Babacar Diagne nag jàpp naa ne fi mu nekk dafa war a jóge. Li tax mu war faa jóge mooy dañuy xool Babacar Diagne ba mu juddoo ba léegi am na 72 ans, mësta employé doomu aadama di ko fay. Babacar Diagne nit mësta fayee ko xanaa ab safóoram wala bonam, waaye mësta employé benn doomu aadama di ko fay. Sidi Mouhamadou Lamine Niass mii mu jël ay daan teg ko ci kawam tey, lu ëpp 400 borom kër moo leen wutal am xëy ñuy xëy. Kon nag jàpp naa ne ki nga xam ne moom dafa lottu ci mënul wutal xëy kenn, kooku waruñu koo bàyyi muy jël ay daan di ko teg ci kaw jàmbaar ju mel ne Walfadjri. Bi ci des mooy RTS, Pape Amadou Sy, yaakaar naa moo yor ARTPM xaw ma, nekkoon na journaliste ci RTS, toog di représenté journal. Journal laa wax nag, journal. Ba mu yàgg mu daal ne élément bii di jàll, man mii di def journal maa doon def meeting, doon jàppale président Macky Sall, na ngeen ko seetaan. Nga xam ne moom mii def journal mooy présenté ab meeting bu muy def. Kooku politicien la wala du politicien? Racine Talla mi nga xam ne moom bi élection législative amee moo njëkk a woote, moo njëkk a woote daal ne affaire cohabitation bi ngeen di wax na ngeen ko bàyyi, bu leen ko waxati. Daat ne na ngeen ñu déglu, léegi ñu ngi def conférence de presse, ñoo gañe, loolu ngeen di jàllale. Te lam waxoon ca télé ba moo am. Kon RTS télé bu mag bi fi nekk mooy njëkk première télé bi dàqa fenn askanu Sénégal. Jamais mu wax leen dëgg. Jaay doole ji nekk ci réew mi, ceeb bu seer bi, xiif gi, lépp lu nekk Sénégal, kii seetaan RTS du ci yëg dara. Kon nag li Babacar Diagne di woote mooy li Babacar Diagne di woote, Babacar Diagne li mu bëgg moo Macky Sall mën nañ koo am fépp, waaye duñ ko am, duñ luñ am liñ bëgg dinañ ko am ci fépp, dinañ ko am ci ñépp ba mu des Walfadjri ak seetaankatu Walfadjri. Mooy ñu bëgg a wane ne réew mi amul justice, réew mi dañoo xiif. Macky Sall lam ñu waxoon defu ko. Télé yi nag fii laa koy jeexale. Li tax Walfadjri ñu coupé signalam une semaine, télé yëpp léeg-léeg dañuy laal ci nguur gi, léeg-léeg ñu wàcce nguur gi, léeg-léeg dañuy wan askan wi lu leen ñuy yee, waaye léeg-léeg dañuy lëndëmal. Télé yi ngay taal doo ci fekk mbër yuy kottante ak mbër yuy sànnente sees bëriwul. Télé yu bëri da ngay gis sax ñu naan émission bii dañ koy wan nu ñuy xooja ay jaljaleeg, nu ñuy xooja ay ferak, ay cuuraay ënnal ak yooyu la ñuy wane. Walfadjri nag 24 heures sur 24 luy yee doomu aadama lañ koy wan. Loolu moo tax arrangé wul état, waaye Walfadjri ca kanam fii lay des di réveiller Sénégalais yi.
Ba Macky Sall dem, nguur ku fi mën a ñëwit, fii ngay fekk Walfu te fi nga koy bàyyi. Walfu alalu Yàlla la, kenn mënu koo xeex. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Bara.